أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Buur ne wazkur fil kitaabi Maryam. Ñi ngi taxawoon ci fi ñu suñ boroom subhaanahu wa taala di jàngale li mu defal yonentu Yàlla Yaxya, jox ko kàttan bu mu attane nubuwatu ci xalel, jox ko xol bu yaatu ba mu mën a yërëm ñi mu nekkal, waaye tamit jox ko alal ba mu mën leen cee jox. Yàlla def ko mu doon ku ragal Yàlla. Boroom xam-xam yi solo ci moom ne mësta def lu bon te mësta mébéta def lu bon. Niki noonu mu doonoon koo xam ne dafay baaxee ñaari waajuram, mësta doon kuy mbër mbërlu ci kaw suuf, waaye mësta doon itamit moykatu boroomam. Suñ boroom ñaanal ko ci ñetti bisam yi, muy bisu juddoom na jàmm nekk ci moom, bisu deexam na jàmm nekk ci moom, bisu dekkeem na jàmm nekk ci moom. Bàyyi na loolu, mu ñëw di ñu nettali beneen qissa boo xam ne mu ngi ci jàngal sayyidatuna Maryam alayha salaam. Buur ne waskur, fàttalikul, fil kitaabi, ci téere bi, Maryama. Fii nag daf ñu tuddal Zakariya, tuddal ñu Yaxya, te ci kanam dinañu tuddal Seydina Ibrahim, tuddal ñu Seydina Musa ak Harun, Ismail ak Idris. Laata mu leen di tudd nag mu ne fàttalikul Maryam. Du yonantu nag, waaye baax na baaxin ku yonantu defar. Loolu nag Yàlla daf ciy jàngale rek ne ñooñu muy tudd te ñuy ay yonantu, nga xam ne jiitaloon na ci Zakariya ak Yaxya, te dina tudd ñi ci des ku mel ni Seydina Ibrahim, Musa, Harun, Ismail, Idris. Baax biñ baax, Yàlla defal na Sayyidatuna Maryama mu xeeñcu seen mbaax moomu ba buñ tuddee ay góor teg ko ci wetam. Daf may fàttali waxu cheikhul islam wa saadatil anam bi mu doon wax jigéen ñi: yaa ayyatuha albanaatu zaahimna ila naylil ula amma bil abdaani fala. Yéen sama doom yu jigéen yi, rëj-rëj loo leen ak góor ñi pour jëm ci martaba yu kawe yi, rëj-rëj loo leen ci wàllu xam-xam, waaye bu fekkee rëj-rëj loog jëmm la rek, santuma leen ko benn yoon. Sayyidatuna Maryama nag moom dafa doon rëj-rëj loog góor ñi ci wàllu Yàlla, ci jaamu Yàlla. Jigéen la, waaye Yàlla subhaanahu wa taala melal na ko melow góor.
Wax na ci Alquran ne: yaa Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i maa raakiin. Yow Maryam, dellul ci sa boroom te nga toroxlul, maanaam toroxlul sa boroom te nga sujjootal ko te nga julli ànd ak jullikat yi. Waxut ko maa raakiaat, waaye maa raakiin la ko wax. Ci feneen mu ne: wa Maryama ibnata Imran allati axsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa saddaqat bi kalimaati rabbiha wa kutubi wa kaanat min alqaanitin. Waxul min alqaanitaat, min alqaanitaat. Kon gis nga ni suñ borom subhaanahu wa taala yéegee na ko maqaam ak góor. Duñu wax ni góor la nag, waaye dëgg-dëgg ku xam Yàlla moom ci rujuliyatu rek lay nekk. Baay Ñas radiyallahu anhu wax na ci benn waxam, benn taalibeem bu ñu wax Cheikhaani moo ko doon laaj ne ko maqaasidu tariqa bi ndax dinañ ko jox jigéen. Ba mu koy tontu daf ne ko: amal maqaasidu rek fa xazu aarifin. Maqaasid yi cëru aarif la. Aarif nag amul góor ak jigéen. Mu koy leeralal kan mooy aarif. Mu ne aarif mooy koo xam ne man baqa baada alfanaa'i wa salaka nahja rasulil xaqi wa nafsu malak. Hada huwa arrajulu unsa am zakar wa sirru li gayrihi wa baalun wa xatar. Bàyyi ne aarif mooy koo xam ne baqa baada alfanaa'i, ba mu jeexee ci Yàlla benn yoon, jeex ci melo yi ñaari yoon wala ñetti yoon, jeex ci tur wi, tur yépp mu labal ko ci tur wi, wëlbatiku gis ko muy jëmm ji, ba noppi dafa des ci niteem gi, xam lim xam. Mu ne kooku mooy aarif, man baqa baadal fanaa. Baqaaw mooy des ginnaaw jeex. Ku des nag ginnaaw jeex dafay dund ci diggante ñaari maqaama yi. Léeg-léeg dafay nekk foo xam ne xadratul itlaaq la, léeg-léeg mu nekk foo xam ne xadratu al qaydi la. Moo tax aarif ñaar yi ci lay dund, ci qaydu ak itlaaq. Qaydu mooy lan? Ku la gën a xam Yàlla moo la wala gën a tënku ci shariatu, ba lépp lu sharia digle mu ci taxaw suba ak ngoon. Loolu mooy qaydu. Bi ci des muy itlaaq, mooy buñ xasee ba yegg ci péeb Yàlla bi dañ koy gorel. Kon nag loolu mooy dund ni aarif. Sayyidatuna Maryam foofu la tolloon, moo tax Yàlla di ko limaale ci góor ñi. Dégg nga ni ko Baay waxee: hada huwa rajulu unsa am zakar. Ku mel nii moo yor maqaama góor, bu dee góor la góor la, bu dee jigéen la góor la. Loolu nag tegtalewut ñuy wax ni dañuy atte atte, maanaam dañuy jël jigéen di ko atte atteb góor, déedéet, comme ni ko ñenn ñi di waxee ci daganal ci karab jigéen naan ay góor lañ ak jaxasoo góor ak jigéen yeeg yooyu yépp bokkut ci lii. Rujuliyatu boobu nga xam ne moom la Yàlla ràngal sayyidatuna Maryam, Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu wax ko ci baytam boobu, rujuliyatu la ci maqaamaati. Kon nag Maryama foofu la tolloon. Moo tax buur ne wazkur, fàttalikul yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, fil kitaabi, ci téere bi, Maryama izin tabadat, ba mu beroo, min ahliha, tukkee ci ñoñam, makaanan, jëm ci bërëb, sharqiyan, bu féete penku. Sayyidatuna Maryam dafa beru nit ñi dem ci benn bërëb ci wàllu penku bi di fa dund. Wax nañ ni Dund na fa 13 at, nekk ci benn néeg boo xam ne mi ngi nekk ci kaw mihrab ba, ci kaw soorooru jàkka ji nga xam ne Zakariya fa la nekkoon. Góor musut koo gis foofu ku duhut Zakariya. Ba nga xamee ni dem na ba mat jigéen, ba matee jigéen laa ba commencé di gis deret. Ba matee jigéen ba gis deret, ba deretam jooju dagg, ci la beru jëm ci wàllu wi nga xam ne mooy wàllu sharq bi ngir sangu, laabal boppam ci xaydu boobu nga xam ne daloon na ko. Bërëb boobu nag la Alquran di junju ne makaanan sharqiya. Loolu mooy sabab nasaraan yi seen penku, maanaam fi ñuy jublu ci seen julli mooy fiñ tuddee mashriq, fi jant bi di soxe, fi jant bi di fenke. Comme ñun Sénégal, suñu xibla mooy fi jant bi di fenkee, waaye nag duut réewu jullit yi yépp la seen xibla nekk fi jant bi di fenkee. Ñun suñu xibla dafa tombek ak fi jant bi di fenkee, waaye nag nasaraan yi ñoom sharqu bi lañ jàpp muy seen xibla. Loolu Ibnu Abbas radiallahu anhu wax na ni: inni la aalamu nnaas lima taxada nasaara al mashriqa qiblatan. Mu ne man maa gën a xam ci nit ñi lu tax nasaraan yi jàpp penku muy seen qibla. Mu ne li qawlillahi azza wa jalla, ndax ñu ngi ko def ngir waxu borom bi tabaraka wa taala bi muy wax ni izin tabadat min ahliha makanan sharqiya. Sayyidatuna Maryam fàttalikul ba muy beru génn ci ñoñam jëm ci wàllu penku bi, ñu jàpp ni foofu la Sayyidina Isa alayhi salaam juddoo, ñu jàpp maanaam ñu jàppee ko seen xibla, muy bërëb bi ñuy jublu suñuy jaamu Yàlla. Niki noonu yahuud yi, ba Yàlla joxe Muusa, mu ngi ko doon joxe ci jaanibil garbi. Ñoom maanaam foofu la Yàlla waxee woon ak Muusa. Ñoom yahuud yi ñu jàpp maghrib, sowu jant, muy seen penku, muy seen jubluwaay suñuy julli. Ñun nag jullit ñi, ndigalal Yàlla rek lañ topp, ndax suñ boroom moo ñu ne fa walli wajhaka shatral masjidil haram, jubalal sa anam ci wàllu masjidul haram. Loolu nekk suñu xibla, fu ñu mënti nekk ci kaw suuf dañuy dàkk masjidul haram. Kon nag makaanan sharqiya fa la demoon. Fattaxadat, mu jàpp, min duunihim, walees ñoom, xijaaban, malaan ak kiiraay, maanaam mu wut malaan woo xam ne si lay xiiree boppam, solu colka gu jot, muur boppam ba maanaam dara du feeñ ci moom. Wala ñu ne déedéet, dafa ut lu mu suturaale boppam ngir mën faa dugg sangu cangaayal farata ngir set ci deretu xaydu bi nga xam ne ma nga ca. Kon nag fa arsalnaa, ñu yónni, ilayha, ci moom, ruuxana, Jibril alayhi salaam mi nga xam ne moom la Yàlla tuddee ruxu. Fa tamassala, ñu misaal, maanaam mu présenté wu laa ci ñeel ko, basharan, di nit koo xam ne sawiyan, nit la koo xam ne ku rafet bind la. Sawi mooy taamul xalq, Taamul xalqi mooy koo xam ne mbind gu mat sëkk la ko Yàlla bindee. Ba mu ñëwee nag fekk Sayyidatuna Maryam ci wàllu penku bi, mu ñëw ci melokaanu doomu aadama bu rafet, ndax Yàlla xam na ni su ko defoon ci suuraak ruuxaaniya, konoon Isa dafay des di ab rawxaan, du doon nit. Loolu mooy xikmaak malaaka bi ba muy ñëw, mu ñëw ci melokaanu nit. Qaalat, wax na moom sayyidatuna Maryam, inni man audu, maa ngi muslu birrahmaani ci Yàlla, maa ngi làqu ci Yàlla, minka, mu musal ma ci yow, in kunta, ndeem nekk nga, taqiyan, di aji ragal Yàlla. Su fekkee ku ragal Yàlla nga, Yàlla na ma Yàlla musal ci yow. Am na ñenn ci mufassiruuna yi ñu ci nettali ab nettali ne dafa am benn waay bu tuddoon Taqiyu, moom da daan wër di yakkataan jigéen ñi. Maryam ba mu gisee malaaka bi dikkal ko ci melow nit, moom mësta xam kuy Taqiyu, waaye dégg na ay waxam, mu ne maa ngi muslu Yàlla ci yow su fekkente ne yaay Taqi. Waaye nag nettali boobu allahu aalamu bi sixatiha. Li wér te wér mooy maa ngi muslu ci Yàlla su fekkente ne ragal nga Yàlla, Yàlla na ma Yàlla musal ci yow. Buur ne qaala, wax na Jibril, wax na ko ne ko innama ana rasulu rabbiki, li mbir te mbir de man de sa ndawal boroom laa, li ahabalaki, daf ma yónni ngir ma may la xulaaman, doom, zakiyan, bu sell. Foofu Yàlla ngi teggil tuuma yonent Yàlla Isa alayhi salaam ne juddoo wut ci njaalo. Jibril nag nga xam ni duwut doomu aadama, malaaka la, waaye nag Yàlla daf ko yebal mu tukkee ci moom war a ñëw ci sayyidatuna Maryam ngir yeggee ko xibaar bi ne ko suñu boroom moo ma yónni ngir ma may la doom ju baax. Doom ju baax jooju nag nga xam ne mooy sayyidina Isa alayhi salaam, li ahabalaki gulaaman zakiya. Zakaa gi mooy firi wala tazkiya, baatu zaka boo zaki boobu mu tudd mooy firndeel ni sayyiduna Isa alayhi salaam ku set wecc la, waaye nag Yàlla ràngal na ko nubuwatu. Jibril daa di wal ci ruxumu sayyidatuna Maryam, ca saasa mu daa di ëmb. Qaalat, mu ne annaa yakuna lii, ana fan laay jëlee xulaamun doom, walam yamsas nii, ta laaluma, basarun góor, musuma sëyëg góor, ana fan laay jëlee doom, walam akuta, nekkuma, baxiyan, di njaalokat. Qaala, mu ne moom Jibril ne ko kadhaliki, niki noonu de, qaala rabbuki, la ko sa boroom dogalee, huwa moom alay hayyinun alayya, maanaam sa boroom sàkkal la doom te amoo boroom kër, jotewoo ak góor, loolu lu doyadi la ci kanamu Yàlla. Foofu mu ngi koy jàngal ne ko fàttalikul ni am na ku judd ku Yàlla sàkkoon te amut ndey ak baay, mu am kum sàkk tam am baay amut ndey, mu sàkk ñu ñun ñu am ndey ak baay, sàkk Isa mu am ndey te amut baay. Loolu nag, loolu dafa am njàngat mu rëy mi ci ne muy xeetu doomu aadama yi nga xam ne Yàlla bind na leen. Bind na Seydina Adam ci lu dul dara, xanaa rek toog jël ay xeetu suufam Bind ci jëmmi doomu aadama ba pare roof ci ruuxu mi nga xam ne ci moom la bokk. Moo tax hadis bi ñëw ne inna Allaha xalaqa aadama ala surati Rahman, Yàllaa ngi bindee aadama ci meloom moom Rahman. Mu bind Hawa ci faaru càmmooñu Seydina Adam. Nga gis ni amut nday waaye am na baay. Mu bind ñi des ci mbindeef yi ci diggante nday ak baay, waaye mu ñëw ba ci Seydina Isa bind ko ci nday te amul baay. Loolu di wane xarañteefu Yàlla subhanahu wa taala. Ku xam nag luy farqu, xam luy jam'u, xam luy jam'ul jam'i rek, di nga mën a dégg lii nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala mu ngi koy wax. Buur nag ne qaala, wax na moom Jibril ne ko innama ana rasulu rabbik, man de sa ndawal borom laa, li ahabalaki, ngir ma may la gulaaman, doom, zakiyan, bu sell. Qaalat, wax na moom Maryam, anna yakunu lii gulaamun, ana fan laay jëlee doom, walam yamsas nii, te laaluma, basharun, góor, musuma sëy ak góor, walam akuta, nekkuma, baxiyan, di njaalokat. Ba mu waxee loolu, Jibril tontu ko ne kadhaliki, ni ki noonu, qaala, la waxee, rabbuki, sa borom, huwa, moom sa borom, hayyinun ale, maanaam jëf loolu mu lay dig, hayyinun, lu doya di la, alayya, ci man, maanaam loolu lu doya di la ci kanam borom bi tabaraka wa taala. Wali naj'alahu, ngir ñu def ko, ayatan, muy kaawteef, linnaasi, ñeel nit ñi. Sayyidatuna Maryam ëmb Sayyidina Isa alayhi salaatu wassalaam, ñii ne 9 weer, ñii ne déedéet, daf ko ëmb rek daa di koy wasin. Taf siyaaxu alquran moom loolu la dëggal, mi ngi ñëw ci kanam. Wali naj'alahu, ngir ñu def ko, ayatan, muy kaawteef, linnaasi, ñeel nit ñi, wa rahmatan, mu yërmande, minna, bu tukkee ci ñun, ñeel képp koo xam ne gëm na ko. Wa kaana, nekk na mbindam googu, amran, di dogal, maqdiyan, buñ dogal ci azaliyatug Yàlla gi. Fa xamalatu, mu daal di koy ëmb ci saasi. Fantabazat, mu beru, bihi, ànd ak moom, maqaanan, ci bërëb, qasiyan, bu di aji sori. Fa ajaaha, mu dikkal ko, almaxaadu, mat ga. Ñaari aay yooyu ñooy firndeel ni ëmb gi ak wasin gi amul diire. Fa xamalatu rek, fantabazat bihi makaanan qasiya fa ajaaha almaxaadu. Faa googu dafa ñëw, day ñëw di tartiib, waaye toftale boo xam ne taqib la, li tartibi wa taqib lay doon. Lii dafay wéy rek, lii yegsi. Moo tax diggante ëmb bi ak wasin bi dara doxu fa. Léegi nag fa ajaaha, mu dikkal ko, almaxaadu, mat ga, ila jizay naxlati, ci ëkki tàndarma ja. Qaalat, mu ne yaa laytani, yallante kon man, mittu, ma dee, qabla haada, lu jiitu lii de, wa kuntu, ma nekk, man nas nisiyam man siya, di koo xam ne ku ñu fàtte la ba dootuñ tudd ay mbiram. Fa naadaaha, hoona ko moom Jibril, min tahtiha, fekk mi ngi ci suufam, allah tahzani, ne ko hey, bul tiit, qad jaala, dogal na, rabbuki, sa boroom, taxtaki, sa ron tànk yi, sariyan, ndox muy dox, muy dex woo xam ne dafay yol. Wa huzzi, yëngalal, ilayki, fa yow, bi gisay naxlati, ci ëkk tàndarma ju wow ja, tasaaqat, mu rot, alayki, waral la, rutaban janiyan, tàndarma ju tooy xepp. Bu ko defee nag, ba ko Jibril waxee loolu, mu xool gis ndox mi di daw, mu xool gis tàndarma ji wowoon koŋ daa di meññ, mu daa di koy gësam. Ba mu ko gësamee, buur ne ko fa kuli, na nga lekk ci tàndarma ja, washrabi, nga naan ci ndox ma, wa qarri ayna, te nga dalal sa xel. Fa imma tarayinna, ndeem gis nga, min ahadan, kenn, min albashari, ci nit ñi, kuy wax ak yow ci sa mbiru doom, fa quuli, na nga wax ni inni man nadartu, nazar naa, sawman, koor, li rahmaani, ñeel Yàlla. Seen xoor nag mooy dañuy jàpp ba duñ wax ak kenn. Falan ukallima, de su ma wax ak yawma al yawma, bis tey, insiyan, benn mbindeef du ma wax ak moom.
Loolu mooy cosaanu koor. Cosaanu koor mooy al imsaaku anil kalaam, téye sa bopp ci bañ a wax. Mu daa di ëmb nag, fa at daa di ëmb imbi. Fa atat bihi qawmaha taxmilu. Fa atat, mu dikkee, bihi, doomam ja, qawmaha. Fa atat bihi qawmaha, mu dikkee xeetam wa, taxmiluhu, gàddu doomam ja. Loolu nag bam ko defee, qaalu, ñu ne ko: yaa Maryamu, laqad jiti, dikkee nga ñu, shay'an, mbir moo xam ne, fariyan, wu màgg la, lii musuñ koo xam, indil nga ñu xale boo xam ne amut baay. Yaa uxta Haaruna, e yow mbokkam Haaruna ba. Haarun nag duud Haaruna Muusa gi, waaye benn waay ju baax la woon joo xam ne dafa méngoog Seydina Haaruna ci fegu ak baax. Wala ñu ne déedéet, Haaruna bi imma mu nekk Haarun nabiyullah, mën na nekk Haaruna yonent bi Yàlla bi àndoon ak Muusa, muy magu Muusa wa rakku Muusa, ndax moom axu jaddi Maryam la, maanaam mbokkam maamu Maryam la. Haarun lamma kaana axa jaddi Maryam saara axan laha. Bam nekkee baay mu ne Haarun moomu su fekkee mbokki maama Maryam la rek, mujj na nekk mbokku Maryam. Wala ñu ne rek benn waay la boo xam ne Haarun la tuddoon ci jamonoy Maryam, mu nekkoon waaju baax. Kon yaa uxta Haaruna, loolu waxiinu arab la, comme ni arab di waxee yaa axal arab. Yaa axal arab maanaahu yaa rajulan min al arab, e yow góor gi bokk ci arab. Yaa uxta Haarun nag lim tegtale rek mooy bintan min ali Haarun, benn soxna la rek bu bokk ci alu Haarun. Kon nag ñu ne ko: yaa uxta Haaruna, e yow mbokkam Haarun bi, maa kaana abuki imraa sawin, sa ndey mësta nekk, maanaam sa baay mësta nekk njaalookat. Wa maa kaanat ummuki, te sa ndey mësta nekk baxiyan di njaalookat. Sa baay mësta nekk njaalookat, waaye sa ndey tamit mësta nekk njaalookat. Bañ ko waxee loolu muy wax ju rëy, ndax xam ngeen ni baayam mooy Imraan, ndeyam mooy Xannatu bintu Faaquuda. Ñii musuñoo mooy Yàlla. Kon nag ana fan la Maryama war a jëlee lii mu nekkee? Fa ashaarat ilay, mu daa di joxoñ leen xale bi, ne leen wax leen ak moom. Loolu nag Sayyidatuna Maryam dafa jëfee ndigalal Yàlla mi ko waxoon bul waxeek falan ukal bu mu wax, bul waxeek kenn, wax leen ni inni nazartu lirrahmani sawma. Bam leen joxoñee xale bi, xaalu, ñu ne: kayfa nukallimu, ana nan la ñuy waxee, man kaana, ki nga xam ne nekk na, fil mahdi, ci berso bi, sabiyan, di xalel, nu ñuy waxee kooku? Ba ñu waxee loolu rek, liir ba daa di jóg ne: inni Abdullahi, man jaamab Yàlla la. Xoolal baat bim njëkk a wax mooy man jaamab Yàlla la. Kon ana lu tax ñu di ko tuumaal ne mooy doom Yàlla, te moom lim njëkk a wax mooy jaamab Yàlla la? Aataaniyal kitaaba, Yàlla jox na ma téere muy Injiil. Wa jaalani, mu def ma nabiyan, may yonant. Wa jaalani, mu def ma mubaarakan, may ko am barke. Aynama kuntu, fu ma mënta nekk, damay jëriñ nit ñi rek. Wa awsaani, mu digal ma bis salaati, ci julli, wa zakaati, ak azaka, maa dumtu, feek maa ngi sax, xayyan, di aji dund. Wa barran, may aji baaxee, bi walidati, sama wayjur bu jigéen. Fële wa barran bi walidayya, ci nu mu tudd, Yaxya, moom wa barran bi walidayhi la waxoon. Isa nag luy wane ni amul baay, moom wa barran Bi walidati la wax, ak baax jëmale ci sama wayjur bu jigéen. Walam yaj'al nii, te Yàlla defut ma, jabbaaran, may mbër buy mbëru, saqiyan, bu texee di mo Yàlla. Wasalaamu, jàmm, alayya, Yàlla na wàcc ci man, yow ma wulittu, bis ba ma juddoo, wa yow ma amuutu, ak bis ba ma fasoo dee, kon deeagut, wa yow ma ubaasu xayya, ak bis bi nga xam ne ci lañ may dekkal ma dund, ma dundaat beneen dund. Boo xoolee ci liñ jiitaloon ci Sayidna Yaxya, moom ñetti bis yooyu nga xam ne bis yu dangereux la ci doomu aadama, muy bisob juddu. Waaw, ndax nit ki mën naa faatu fu muy juddoo, bisab dee ak bisab yowmal qiyaam. Ñetti yi ci la ñaan jàmm. Isa yi tamit noonu la def. Dhalika, kooku de Isa bnu Maryama, mooy Isa bnu Maryam, qawlul xaqi, mooy boroom kàddug dëgg gi. Maanaam lim bëgg a wax mooy zalika qawlu bnu Maryama qawlul xaqi, lii mooy waxu Ibnu Maryama di waxu dëgg gi. Maak alladi bi nga xam ne tamtaruuna, yéen a ngi sikki sàkka, fiihi, ci wax jooju. Buur ne nasaraan yaa ngi sikki sàkka ci waxab Ibnu Maryam, ñii di ko askanale ne Yàlla la, ñii di wax ni doomu Yàlla la, ñi ci des di wax ni Sayyidatuna Maryama ku beew la, dafa njaaloo ba am doom ji nga xam ne doom ju xaraam la. Loolu lépp ñu di ko wax ci daram. Buur ne déedéet, zalika Isa bnu Maryam, kooku mooy Isa bnu Maryam, boroom kàddu dëgg yooyu, qawlul xaqi, waxam ji mooy waxu dëgg yi. Alladi bi nga xam ne tamtaruuna, yéen a ngi sikki sàkka, fii ci moom. Maakaana, déet muy Yàlla, lillahi, ci Yàlla, an yattaxida, muy jàpp, min waladin, doom. Subhaanahu, tudd na ma sellam. Ida qada, ndem dogal na, amran, mbir, fa innama yaqulu, naka dina wax, lahu, ñeel mbir ma, kun, nekkal, fa yakun, mbir ma daa di nekk. Wa anna Allah, naka buur, naka sama borom, rabbi, naka Yàlla, rabbi, mooy sama borom, wa rabbukum, mooy seen borom, faabudu, neen ko jaamu. Haada, lii ñu tuddal leen ci ginnaaw, siraatun, yoon la, mustaqimun, bu ne coow, yoon wu jub kocc la jëm aljana. Faxtalafa, wuute na, al ahzaabu, kuréel ya, min baynihim, ci seen biir, muy nasaraan yi nga xam ne ñoo àndoon ak Isa, wuute nañ ci mbiram Isa. Ñii ne doomu Yàlla la, ñii ne Yàlla la, ñii ne mooy ñetteelu Yàlla yi. Fa waylun, mbugal masa safara, lilladina, ñeel gaa ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, min mashhadi, ci seeduwaay, yawmin, bis, azimin, bu dee aji màgg, te mooy ci teewaayu bis penc. Asmi bihim, déggloo leen, wa absir, te nga gis loo leen, yawma, bis bi nga xam ne yaatu nana, nañ ñu dikkal, te mooy bisa penc. Laakini zalimuuna, waaye tooñkat ñi ñoom bis boobu, laakini zalimuuna, waaye tooñkat yi, al yawma, bis ba, fi dalalin, ñi ngi ci cànkute, mubiinin, bu di aji bir. Wa andirhum, na nga leen waar, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yawmal xasrati, bis ak rëccu ba, mooy bis bi nga xam ne képp ku fa dem rek di nga rëccu ci maanaam xeet, maanaam bépp mbonte boo def, boo demee rëccu ko fa. Ida is qudiya al amru, ndax is qudiya, ba dogalee, al amru, mbir ya, wa hum, te ñoom, fii xaflatin, ñi ngi ci càggante, wa hum, te ñoom, laa yuminuun, duñu gëm. Inna, ñun Yàlla, naxnu, ñun, narisu, ñooy donnloo, al ard, suuf, ñooy donn suuf si, wa man alayha, ak lépp lu nekk ci kaw suuf, wa yurjauna, def na leen delloo si, ilayna, ci ñun. Wa yurjauna, def na leen delloo, ilayna, ci ñun.
Fii nag suñ boroom a ngi wax ni nit ñi ñëpp dañuy dellu ci moom. Loolu moom force la. Dellu ci Yàlla nag ñaari nawu la. Bu njëkk bi mooy rujuu qahrin, ñaareel bi mooy rujuu lutfin. Abnaau dunya, ñoom ñi nga xam ne ñooy nitu àdduna yi, dañuy càggane Yàlla, dëgmal àdduna. Dee da leen di bett, ñu delloo leen ci Yàlla, ànd ak ni lu ñu bañ la, waaye dañ leen koy forcer, ndax dee moom force la. Ahlullah, ñoom dañoo dëddu àdduna, dëgmal Yàlla. Seen bëgg-bëgg yépp mooy dajeek seen Yàlla ci laxza bu ne, dajeek seen boroom ci laxza bu ne, ba dee dikkal leen, ñu dellu jugee ci Yàlla, dellu ci Yàlla. Ñoom ñooñu nag, ñoom dee tiitalu leen. Ñooñu yonantu di wax ci hadis: "Man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaa." Képp ku bëgg dajeek Yàlla rek, Yàlla bëgg naa dajeek ñoo. Ñoo ñi nga xam ne seen ak yitte duwut dundal àdduna, ràppal alaxira, duwut yi tamit bañ ku leen, maanaam ragal dee, waaye seen dund yépp dañ koy dund ngir liggéeyal seen alaxira, xidmal péeb Yàlla bi ba jege ko ci waxtu bu ne, nga xam ne saa yu ñu nammee yegg ci Yàlla rek, yegg ci Yàlla. Bu dee ñëwee, dafay mel, dafay nekk rek toxalu jugee ci daar jëm ci beneen daar. Waaye dellu ci Yàlla moom faaw mu am, imma qahran wa imma lutfan, mu nekk force rek wala mu nekk ci ñeewanteb Yàlla. Moo xam jaam bi dikkee Yàlla ci ab topp, te boobu moo gën, wala mu dikkee Yàlla ñu jéng ko, daal di koy forcé delloo ci ko boroomam. Moo tax xadis bi wax ni: "Muutu qabla an tamuutu", dee leen balaa dee di ñëw, mooy jeex leen ci Yàlla rek balaa dee di ñëw. Doomu aadama su dee balaa muy dee, dootul ragal dee. Waaye nag su fi desee di xaar dee, kooku faaw mu ragal dee, faaw mu bañ dee. Kon muutu qabla an tamuutu. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.